Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. Di nuyu équipe bi RFM matin bi yëpp, di leen ziyaar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bu njëkk ci semaine bi nga xamante ni bii ñu ngi koy defee fii ci Makkatal Mukarrama, te nekk di waaj rek incha Allahu taala pour waajal dem mun na, ndax jàpp naa ni ajjuma incha Allah dinañu dem mun na pour préparer aj bi dëgg-dëgg. Waaw Haj Babacar, yóbbal bi nag dafa jëm ci, xam nga démb jàpp naa ni moo nekkoon bëccëg bi ñuy jagleel garab. Haj Babacar, garab bu weesoo li boroom xam-xam yi di wax ci njëriñ bi mu am ci wàllu changement climatique bi, ci wàllu nawet, ci wàllu wér, dafa am beneen domaine bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci garab. Mooy nit ki bu fekkente ni bi bëgg na yiw, dafay jëmbat garab. Lépp lu jëfandiku ci garab ga jariñu ci, mu nekk tuyaaba ci moom. Moo tax mag ñi dañ doon jël seen mbokk bu jiitu ji, ñu jëmbat benn garab boo xamante ni day màgg di am meññeent, ñu ne Yàlla bi yool bi yéene naa ko sama mbokk bi nga xamante ne bi moom moo jiitu ji. Kon nag Babacar, ñu gën a soññ nit ñi ci ñu gën a wut tuyaaba ci jëmbat garab, pour garab gi mën a nekk seen njariñ fii ci àdduna, waaye mën a nekk njariñ ci àllaaxira. Kon ñu profité di jëmbat garab te bañ a jëm te jëmbat, wante ñuy jëmbat di ko toppatoo, Babacar.
Am na solo Oustaz Mor, jaajëf.
RFM Matin.